Ni mun ñu ko promettre loon keroog bi ñu amee réunion fële ci ministère de l'Intérieur, ci ndigalu ministre bi, suñu mbokk Aly Ngouille Ndiaye, ak ci taxawaayu le secrétaire général du ministère Pape Ibrahima Sakho. Mu ni woon tey ci alxamis yi dina fi ñëw pour xool liggéey bi, nemmeeku tamit fi ñu toll, xool tamit ak comité bi nga xam ni moom moo fi nekk, muy comité de pilotage bi nekk fii ci barab bi, xool li nga xam ni moom moo fi ne ngir waajal événement bi nga xam ni moom la ñu dëgmal. Waxtaan ak kilifa yi nga xam ni ñoom ñoo yor baatu réew mi, ndax ku nekk xam na ni événement bu toll nii nga xam ni waa réew mi ak waa bitim réew yépp yaakaar nañ ni dinañ ci teew. Xalifa bi jóge Touba ànd ak mbokkam yépp ak jullit yépp ñëw teew fi. Jaadu na autorité yi nga xam ni ñoo yor réew mi, yor baatum réew mi, saytu ko, xool ko, jàppale ñu ci ngir mu demee ni nga xam ne nii moom lañ ko bëggee. Mais di gërëm nag, di beral ngërëm autorité bi nga xam ni moo fi ne, muy le président Macky Sall ak ensemble gouvernement, parce que lii gouvernement rek moo ko man. Ndax rassemblement bu toll nii, jëlale naa sax commodité yi nga xam ne defal nañ ñu ko ci biir jumaa ji, muy lépp loo xam ne lii soxla woon nañ ko ci ay làmp ak i tali yu wër jumaa ji ak aménagement extérieur, ñu defal ñu ko, jaarale ko ci AGEROUTE ak service yi nga xam ne yi AGEROUTE contacté na leen ba ñu rendre ko nii nga xam ne bii noonu la mel. Monsieur le gouverneur, ñu la koy seereel ci turu sëriñ bi, ci turu xalifa bi, sëñ Muntaxa, ni mi ngi sant bu baax a baax a baax a baax président de la République, di jaare ci moom di sant mbooleem seen chef de service yi nga xam ni liggéey nañu liggéey bi ba tey ji liggéey bi tollu fii. Di la sant tamit yow mi nga xam ni yow yaay exécutif régional bi, yow fii ci région bi yaay suñu président de la République, ndax yaa ko fi représenté, yaa fi représenté tamit gouvernement bi yëpp, chef de service yi administratif yëpp nga nekk seen kilifa. Ci ñëw gii nga ñëw ak taw bi nga xam ni da nga ko bravé ñëw ànd ak say ñi ngay liggéeyal ba ñëw nemmeeku li nga xam ne soxla nañ ko fi, te yaakaar nañu tamit ni lépp loo xam ne lii wane nañ ko fi mu doon yitte, ñoo ngi am yaakaar ju rafet ni yitte jooju yépp dina matale bala ñoo jëm ci bés bi. Parce que li ñu fi def dootul un patrimoine confrérique, du patrimoine confrérique, du pour murit, du pour tijaan, du pour xaadir. Kuy wax ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, barab bi sa barab la. C'est un patrimoine au-delà même du fait que ça soit un patrimoine religieux, mais nekk na un patrimoine culturel, nekk tamit un mobilier urbain ba nga xam ne bii sénégalais yépp ñoo ko war a jël def ko seen yëf. Mu nekk loo xam ne lii nekk na ci xolu Ndakaaru, nekk ci réew mi, nekk propriété képp kuy sénégalais. Loolu mooy état d'esprit bi nga xam ne sëriñ bi nga xam ne mooy suñu kilifa, loolu boobu état d'esprit la am.